أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Yépp ci loxoom la nekk, mooy def li ko soob ci tànnam ak ci coobareem. Noo ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, amul ndend, amul bokkaale. Yàlla moomu mooy netaa kon bi, mooy kenn ki. Noo ngi seede ne Seydina Muhammad ndawam la, ci leer ak Seydina Muhammad ci la leer yépp jolle. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam yu laab yu tedd yu baaxee ya di ay sang. Ginnaaw loolu mbokk yi, weer wii mooy weeru gàmm, mooy weeru rabii, weer wi nga xamee ne ci la ki gën ci ñuy ràmm ci la feeñee. Kon nañu xam gëdda weer wii, weer wii yiwam ak barkeem nan ko màng ci jëf lu baax. Weer wii nañ ci am kersa lool may ci Yàlla wala wuteeg ndigalu suñu borom. Yàlla kat moo nu xéewale ci weer wii yonentam bi nga xamee ne ci barkeb yonent boobu ci lañ nekkee ñun gën gi xeet. Donte ñun ñoo mujj ñëw, waaye ñoo jiitu ñi ñu jiitu woon, ñi ñu njëkkoon a ñëw. Sunu borom wax ne ci téeram ba ne yéen xeetu Seydina Muhammad yéenay gën gi xeet, ndax da ngeen di digle lu baax di tere lu bon te da ngeen a gëm Yàlla. Weer wii ci la yonent bi feeñ, yonent bi nga xam ne bu ñëwutoon xaqaa'iq yépp kenn du ko xam, bu ñëwutoon mbindéef fi duñ am, bu dutoon leeram gi leer du jolli, bu dutoon moom kenn du jaamu Yàlla. Leeruk Seydina Muhammad ci la Yàlla bindee bépp leer. Leeruk biddiw yi ci leeruk Seydina Muhammad la jógee, leeruk weer wi ci leeruk Seydina Muhammad la jógee, leeruk jant bi ci leeruk Seydina Muhammad la jógee. Moo tax Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daana wax ne wajhu nabi sil masaayal afyadi afjala samsan muxjala badra yadi. Nee na kanamu yonent bi nga xam ne mooy borom may yi gàccaal na weeru 14 fan, gàccaal na ab jant. Sëñ Tuubaa nee na Muhammad leeram la Yàlla njëkk bind, leer ga su jotal Yàlla 700 téeméeri at. Yàlla soog cee bind leeruk ars ak kursi yu ak xalima ga ak aliwa ja ak jant bi ak weer wi ak leeruk malaaka yi. Am na feneen Sëñ Tuubaa wax ne ci leeruk Seydina Muhammad ci la Yàlla bindee sunu leeruk ba ji ba tax ñu mën di gis, ak sunu leeruk xel yii, leeruk gi nekk ci xolub ñi gëm Yàlla ba tax ñu am leeruk xam Yàlla, ñi ngi ko jëlee ci leeruk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, sunu borom ci coobareem moo def Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam muy ki dox diggam ak jaam yi. Benn yiw mu jógee ci ab yonent wala risaala ko Yàlla yónni wala xam-xam wala wilaaya wala lépp loo xam ne njariñ la wala ngëneel la àddina ak àllaaxira, ci yonent bi la jaar, mooy waasita bi bi tax mu agsi ci ñun. Kon nag war nañoo def sunu kemtulaay kàttan ci delloo ko njukkal. Te ku ñuy sopp ñu sopp la ci yonent bi, ku ñuy noonoo ñu noonoo la ci yonent bi, rawatina nag ñu sopp xeetam yi nga xam ne yonent bi daa amoon cofeel ci ñoom lool te bari woon ak rafetal ci ñoom lool. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu may ñu ñu sopp yonent bi, sopp ay ñoñam waa këram, te nag la war ci suñu diggante ñoom ci màggal ak warmaal ñu def ko, te xam ne sopp yonent bi ak sopp waa këram yi farata la. Sopp yonent bi sax dafa nekk charte ci wérub gëm Yàlla ak nit ki, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ak gëmam yàllam du mat mukk lu dul ban yonent bi maa ko gënal ndeyam ak baayam ak waa këram ak doomam. Moo tax Seydina Omar mos naa wax yonent bi ne ko yaa ma gënal lépp ba mu des sama bopp. Yonent bi ne ko kon Omar sa gëm Yàlla matagul. Mu ne ko yaa ma gënal lépp ba ci sama bopp bii, yaa ma gënal sama bopp. Yonent bi ne ko al aana kamu la, kon sa gëm Yàlla léegi mi ngi soog a mat. Kon ci sopp yonent bi ak sopp waa këram yi ca la ñuy amee jege sunu borom. Sunu borom nee na laajuma leen ak fay, li ma leen laaj daal mooy ngeen sopp jege ñaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, nañu ànd ak Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu ci lenn ci xasidaam yi nga xamee ne da ko daan def ci gàmm. Sëñ Tuubaa dafa waraloon ci boppam, farataaloon ci boppam ay bori tagg, bori tagg yoo xam ne weeru gàmm wu ne La koy def. Nga xam ne dane ba keroog may sànga suuf, weeru gàmm gu ne danaa defar ak xasida gàmmoo ko. Mu indi jasbu, mu indi mawaahibu, mu indi muqaddamaat, mu indi mimiya, mu indi raaya, mu indi fathul fatah fii matil miftaax, mu indi fathul fatah fii xidmatil miftaax, mu indi futuhul mukarram, mu indi xasida yooyu yëpp, Hamad Suleymaan, yooyu yëpp xasida yi gàmm la. Nga xam ne sëñ bi daa waral boppam gàmm gu jot mu defar ak xasida gàmmoo ko. Loola ci njëlbeenu sëñ bi la ba ba demee ci géej gi. Waaye bi mu ñibbisee ci géej gi nag soppi na loolu, indi beneen gàmm, mu indi diwaanu faydul baaxil xaalix fii moo di xayril xalaayix. Nga xam ne wax na ko ca téere yooyu yëpp: lahu alayya li wajhillahi daynu sana mustaxsanin kulla amin yawma yaxtaaru kiraaya. Warul naa yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama tagg yu rafet kañ ci weeru gàmm, kañ ci weeru gàmm, ci bisu gàmm ba. Ci xasida yooyu wu la Sëñ Tuubaa di waxee li yonent bi: laa yaridul insaana mislal murtada awdu walam yaridhu xattu man mada. Nee na nit dootul jur ku mel ne yonent bi nga xam ne moom la ñu gërëm, te it lii ñëwit jigéen du ko jur. Nee na amul sikk sàkk ci ne yonent bi yërmande la ñeel mbindeef yépp, xéewal la ñeel mbindeef yépp. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin la Yàlla wax. Yonent bi waxal wax ne innama ana rahmatun muhdaat, man yërmande laa bu Yàlla jox kado yi mbindeef yépp. Sëñ Tuubaa nee na bépp xol boo xam ne dangaa bañ ne Abdullahi doomi Abdullahi jii mooy sangum nit ñi, bépp xol bu bañ loolu nee na doo dugg àjjana. Waaye nee na bépp xol boo xam ne sopp gën gi mbindeef mi ngi ci, boroom xol boobu du tàbbi sawara. Nee na xol boo xam ne sopp yonent mi ngi ci, sikk sàkka ak rëy yooyu du ca nekk. Sëñ Tuubaa nee na man de ragalatuma ku may song ci lu bér diir ba ma nekkee di koy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne man du ma bokkaale Yàlla ak dara, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ma ko wecceeg dara. Mu waxaat ci geneen xasiida ne xayru xibaadillahi bi ittifaaqi ahmaduna al muxtaari sil buraaqi. Nee na ki gën ci mbindeef yi dëppoo mooy Ahmad mii nga xam ne suñu borom moom la tànn te muy borom alburaax. Kooku mooy nuurul xibaadi wal maraadi wal muridi, mooy leer rek jaam yi, mooy leer rek ñi Yàlla namm, mooy leer rek ñi namm Yàlla. Waaye en même temps mooy sawaras noon yi ak ñu bon yi ak ñu fetteerlu ñi. Xisnu nisaa yi maljaul yataama, mooy tatay jigéen ñi, mooy wéeruwaayu jirim yi. Kooku mooy jox Xadimal Mustafa bii di Sëñ Tuubaa lam bëgg di sàkkuteefam. Nee na ab sang la, borom daraja la, borom jalaal la, waaye borom jamaal la, borom taar la, ku Yàlla tànn la, boroomu mat la, mooy ki gën ci ñi Yàlla yónni ci yonante bi. Téereem bi mooy téere bi gën ci téere bi ñu wàcc. Ki may wax mooy sangub nit ñu weex ñi ak nit ñu ñuul ñi, mooy sangub ñi jege ak ñu sori. Kooku mooy sunu Ahmad, mooy sunu pakk, mooy sunu ajjana, mooy suñu yërmande, mooy sunu xéewal, mooy sunu contentement. Diine mooy diine ji gën fa diine yi fa Yàlla. Te loolu Alxuraan moo ko wax: wa man yabtaqi xayral islaama diina falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirina. Nee na yonent bi mooy xéewalu képp ku gëm Yàlla, képp ku di jullit. Waaye yonent bi mooy noflaayu képp kuy jaamu Yàlla te rafetal jaamu Yàlla bi. Nee na ki sopp yonent bi ci noflaay ak ci xéewal lay nekk, waaye ki bañ yonent bi ci fitna ak ci mbugal lay nekk. Nee na yonent bi mooy wéttalu mboolem yonent yi ak borom xam-xam yi ak sang yi ak wali yi. Moom kat mooy njiital mboolem ñu tedd ñëpp ak udaba yi ak ulama yi ak borom xam-xam yi. Kii la mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Sëñ Tuubaa di tagg ci xasidaam yi nga xam ne xasiiday gàmm la, te mboral ko at mu jot mu defar ak xasida gàmmoo ko. Nga xam ne moom da koo sopp bay xam yëgatul caf ak suukar. Boo demee ci téereb Sëñ Sili bi, Jawaamihul Kalim fi maa warada anil Abdul Xadim, nee na ci géej gi nekk naa fa barab boo xam ne damaa sopp yonent bi, sopp yonent bi xàmmeetuma caf ak suukar, suukar safatuma ngir sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na jëlee naa ca nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ma ca barab boobu, ne ma yow sama xadim bii, ma ne yonent bi dama laa bëgg, Bëgg koo xam ni yaa ma gënal sama bopp. Daal dina ko jërëjëf. Waaye Sëñ Tuubaa noonu la mel ci yonent bi. Nee na sakirtu min xamri mahabbati nabi fala asalu fi sana bi mun nabi. Xasidi yëpp ma lim la tax Sëñ Tuubaa di ko def, nee na dama man di ci sàngara sopp yonent bi, moo tax du ma dem, du ma dañ di détaillé, di yaatal ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xarixtu min bahri mahabbati jalil min bahri mahabbati rasul. Man Sëñ Tuubaa lab naa ci géejug sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañoo sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ña gën a màgg ci ñi sopp yonent bi, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy topp sariixa yonent bi, topp sunna yonent bi, bokk ci ña koy ñooy ba keroog ñuy dajee seen borom. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar.